Bu Assemblée nationale def na démb ay révélation, mais liñ bu ñu koy tënk rek mooy que ne problème am na, comme moom na mu ko waxee woon. Li mu jàpp mooy que ne gannaaw bi ñu ko bëggee limoger, le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daf ko bëggoon ñu combiner ko, maanaam ñu def ko combine comme que ñoo ko waxtaanee, mais moom dafa daal di bañ kàddu yooyu, ne ko boo ma limogé ma dem Assemblée nationale. Beneen bi moom mooy que ne nee na du sooke xeex bi, mais Diomaye bés bu le président Diomaye bés bu bëggee indi maanaam ngir jaay doole ay nitam, moom dina riposter ci ay moyens légaux yoo xamante ne mooy bloquer réew mi, te bëggul dem ci, mais incha Allah bu mënta ñàkk dina ci jëm. Naka nga jàngatee? Est-ce que jàpp nga ne Ousmane Sonko ak li fi jot a xew yépp, mu bloqué waat réew mi à travers le parlement, du doon loo xam ne dina métti Sénégalais yi?
Non, man li may njëkk di suggérer le groupe parlementaire de Alliance pour la République di Takku Wallu bi ma bokk man. Nañ defar projet de loi buy criminaliser détruire bien public.
Ñu criminaliser ko.
Maanaam ñu criminaliser comme ni ko Maroc def. D'abord pour préparer Pastef laa wax. Nañu dugal projet de loi buy criminaliser détruire bien public, mooy alal ji Sénégal moom. Ñu tabaxee ko réew mi. Pastef bokk ci, APR bokk ci, Cheikh Tidiane journaliste bokk ci. Ñëpp bokk ci, Sénégalais bokk ko moom di 18 millions des Sénégalais. Nañu jël projet de loi boo xam dañ koy dugal Assemblée nationale. Pastef ñoo am majorité parlementaire. Bu ñu dugalee projet de loi boo xam ne day képp koo xam ne détruire nga bien public wala bien privé Sénégal, boo xam ne nit a ko moom Sénégal, nga def ko ci sa teeyu bakkan ndax sa leader politique kese kese kese, ñu criminaliser ko, mu doon ay peines yu sévères comme ni ñu bëggee criminaliser l'affaire homosexuelle. Foofu lay tàmbalee d'abord. Parce que Pastef moom, li ñu fi def ci seen 2021, yàq ci àllu réew mi 246 milliards. Ba pare 89 personnes dee ci. Ñun bëggatuñ benn perte humaine, doomu Sénégal bu deewaat ci biir réew mi ndax waa ji doon ku tekkiwul dara, ku doon bësul ndiggam di président parti Pastef. Waxal Mame Mbaye Niang lu dëgg. Duñ ko defaat encore moins de ça. Léegi nag li fi am, Diomaye Faye génnoon na ci jeu de pion bi quoi. Waa ji xultu na, xultu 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 xultu, parce que amul sutura, du homme d'état, làmmiñam a rëy. Di président parti Pastef di Ousmane Sonko. Léegi xultu ba mu yàgg, Diomaye génn defar coalition Diomaye, daan ne réew mi xuloo amu fi, kuy xultoo fi am. Mooy Ousmane Sonko muy xultu, moom rek mooy génn.
Xuloo ñaar la.
Xuloo ñaar a koy def. Léegi li ñu doon wax ne dañ doon complot. Kon ñoom bëggoon nañoo complot. Waaye complot bi intérêt Ousmane Sonko waa Pastef da cee nekkut, moo tax complot bi jàllul. Sonko génn démb, amul benn secret d'état. Jëlee ba Diomaye di wax ak moom depuis kaso ba biti, Sonko li ñu doon raconter amul benn njariñ, daf ñu doon montrer moom du homme d'état. Du homme d'état quoi, amul bàmmeelu biir. Maanaam lépp lay jël daaj ko ci mbedd mi, amul secret d'état, amul bàmmeelu biir. Ku mel ne Ousmane Sonko nga xam ne amul secret d'état, amul bàmmeelu biir, un quelqu'un comme ça, nan lañ koy confier réew mu toll ne Sénégal? Moo tax Yàlla buur bi tabaaraka taala moo suturaal Sénégal, bëgg Sénégal boo xam ne maam El Hadj Malick, maam Bou Kounta Ndiassane moo fi nekk ba Yàlla deful Ousmane Sonko président de la République. Parce que nit homme d'état day am bàmmeelu biir, am na loo mën a wax ci kaw ak loo mënta wax ci kaw. Mais Ousmane Sonko bi muy wax démb deseelul Diomaye dara.
Ah, daa révélé ay secret.
Dafa révélé ay secret yoo xam ne ay secret la yoo xam ne diggante nit ak nit, Cheikh Tidiane, nit ak xaritam. Am na yoo xam ne seen diggante waroo koo génnee di ko wax parce que demeewul noonu. Bu doon politique lay wax, mën naa ñëw ci rek ne wax politique yam ci, jubóowuñ ci ay kàddu. Léegi ñun kat bàyyi nañ ko moom ak gouvernement mu continuer dem, ñun waa Pastef kat ñu ngi continuer sommet 2029 pour accéder au pouvoir wala élection maire yi, mu yem foofu. Mais en tant qu'homme d'état, yow nan ngay demee di révéler secret yoo xam ne yaa ngi nit ki yéen a ko waxante seen biir tête à tête? Diomaye doyloo na la ba woo la biir palais, nga ñëw ngeen toog waxtaan, nga génne li la Diomaye waxoon, nga jël ne ko daj ci biir mbedd mi. Te yow ñàkk téye sa làmmiñ ak ñàkk téye sa gémmiñ moo taxoon ñu dàq la ci administration. Parce que da nga doon toog di génne ay secret ci biir administration bi. Ñu rajale ci l'administration, parce que boo duggee ci administration dafa am loo xam ne loo yoon moo la ko may, dafa am lu la tënk. Loolu génne la ci administration. Nga duggaat ci biir état. Déclaré fi dette publique bu dette cachée boo xam ne dara du ci dëgg. Dara du ci dëgg. Boo ñu tuumaale ñun waa APR ne dañ fay def dette cachée, waxoo dëgg, benn dette cachée amul ci biir réew mi. Te Diomaye Faye bu bëggee génn situation yi réew mi nekkee, na toog. Amine Lo ba muy toog, nit la koo xam ne bouton la, donte maa ngi moom ñoo bokk dëkk Louga. Moussa Diomaye faral na ma ñaari ministre, Amine Lo ak Abdoulaye Ndiaye, ñoo bokk dëkk Louga. Mais malgré Amine Lo moomu soo wàccee weeram yi, bëggoon na lu neex Ousmane Sonko ba mu ne dañ ko dribblé. Maanaam Ousmane Sonko, Amine Lo daa weddi loo boppam en tant que technocrate, weddi woon boppam en tant que lem un personne boo xam ne bi muy wax dette cachée tàgguwu la. Mu toy nga toog ne yow ne un intellectuel de haut niveau boo xam ne dañ la dénk ay grandes institutions ci réew mi. Nga ne yow dafa am pouvoir bu fi nekkoon dribblé la, te yow li ngay wax daw du ci dëgg. Léegi kooku lañ confié waat premier ministre du Sénégal. Kon bailleur de fonds yi.
Ak marché noir bi ñu nekk nii, bëccëgkat yi ñuy dem di lebi ci xaalis. Kon ñooñu bu ñëwee dañuy dribblé waat Amine Lo.
Dañuy dribblé waat.
Ah, moom moo toog ne moom amul xam-xam, waa APR dañ ko dribblé woon. Léegi ku ñuy dribblé, nan nga koy dénkee premier ministre? Ku ñuy dribblé quoi. Léegi Ousmane Sonko ba muy def det kase, ànd na ceeg Amine Lo, tagg Amine Lo, tagg Abdourahmane Sarr. Démb moo toogaat même daal ne Amine Lo li ñuy wax ni xamal sa bopp, am na ci loo xam ne responsable nga ci.
Dëgg la.
Imagine loolu li Abdou Nguer naan Ousmane Sonko. Saa yu demee ba xam ne intérêt te intérêt am nekkatul ci yow, mën na laa sacrifier. Loolu la ñu wane démb.
Te nee na si Al Amine Lo am.
Démb daal li ma gis mooy li ma ci gën a metti nag mooy nijaayam ma ne ci côté bi quoi, nijaayam la taf ne ci côté Xam nan Ngom, waa ji Ngom du nijaayam, Daouda Ngom.
Nañ yem ci aussi. Mooy kan? Daaw dongom oui.
Li muy wax yëpp, ku muy lim pour mu dem ci Jomaay, da cee boole nijaayam. Maanaam lañ daan bañ ci Macky Sall, naan Macky Sall dafa faloon Mansour Faye, dafa defoon nangam ak nangam. Ousmane Sonko daa jël ay mbokkam ak xaritam ak ndey dajam. Démb bi ma leen gisee ñu toog, xam nga lu ma jàpp? Association de malfaiteurs ñoo toogoon foofu di def conférence de presse. Ñu mer mer. Coordinateur des parti Pastef, l'association de malfaiteurs de notre pays, seen coordinateur u parti, l'association de malfaiteurs Pastef, ñoom ñoo dajaloo woon démb di def conférence de presse. Seen coordinateur nag mooy njiital parti Pastef di Ousmane Sonko. Loolu laa am ne loo xam ne la démb bi ma leen gisee. Ñu tegoon ci ay ministères, jox leen ay V8, climatiseurs yi tàkk, ñu leen di escorter, ñuy fayee ko alal réew mi di voyage. Looloo dakk. Ñu mer. Ousmane Sonko li mu doon wax démb yëpp njariñul Sénégal newu ci.
Ok, léegi dafa évoqué beneen affaire. Muy que ne et puis dafa juré, ah, te nee na wax naa ko démb, ma main sur le cœur la doon wax, mais démb moom xanaa ñëpp dinañ d'accord ne waat na, parce que il a dit billaahi, yeggali waat bi wax ne protocole bi ñuy wax protocole de Cap Manuel, moom moo woo Diomaye mu ñëw, mu jël ñu bind pour 2029 ñu jox mbir mi Ousmane Sonko, parce que parti au pouvoir day am légitimité. Est-ce que newul ne question bi nga xamante ne Pastef, Ousmane Sonko mooy président bi, ñu jàpp ne moom sax wax na ko, coalition Diomaye président mënut a di diriger, ma mënut a diriger 100 personnes.
Léegi loolu rek, man waa Pastef dem, su ma bokkoon Pastef damay démissionner.
Da ngay démissionner.
Parce que yëpp waa Pastef taxul moom mu génn ne moom kese moo am légitimité ci biir Pastef. Diomaye Faye bu génnoon, 100 personnes du ko wuyu. Loolu mooy waa Pastef ñi ne ci ginnaawam, topp ci ginnaaw Ousmane Sonko. Li ñu naan waa Pastef ay xar lañ, Ousmane Sonko ay xar la jàppee waa Pastef. Amal respect ci ñi lay politiqueal. Amal respect ci Abbas Sall buy politique Dakar. Amal respect ci kii politique Diourbel. Amal respect ci kii politique keneen. Mais yow Ousmane Sonko yaa génn ne Diomaye Faye tekkiwul dara. Maanaam bu génnoon taxaw tudd Pastef taxaw ci biti, 100 personnes duñ ko wuyu. Te dàq nañ leen. Na Diomaye dawal tuuti nga xool. Bu Diomaye dawalee tuuti daañu xam kan moo bokk Pastef. Ba pare dama gën man dama sa bu ñëwee ci ñi nga xam ne ñoo des ci gouvernement bi, dañ ci ñëw.
Dinañ ci
Loolu dinañ ci ñëw. Mais li ma gëm mooy Ousmane Sonko boppam la gëm.
Boppam.
Ma koo dégg mu di ko wax, amalul njëriñ boppam, amalul njëriñ Sénégal. Ousmane Sonko gëmul sax moom boppam la gëm politique, mais amul confiance ci boppam moom soi même. Moom ci boppam, xam nga nit balaa ngay def dara da ngay am confiance ci sa bopp yow.
ci sa Bopp surtout.
Li muy nett li yépp, li Adji Sarr génn di ko wax ci ñaata yoon la ñëw Sweet Beauté la mu fa def lépp, Ousmane Sonko li muy rëy làmmiñ yëpp mës ta nettali histoire Sweet Beauté. Nettali nga yàgg Diomaye kay ba Cap Manuel. Li la tax ñu daan la par contumace Sweet Beauté la. Yow kay da ngaa mën a nettali Sweet Beauté comme doon na bu dara.
Ah mais secret la aussi. Du
Déedéet, ah kon li nekkoon biir primature ak li nekkoon ci biir présidence du secret. Bu fekkee Ousmane Sonko nettalil ci kaw télé bi ñëpp yi dégg, Anna Diamanka dégg, sa njaboot dégg, ba nga kat bañ rayee xare cité kër góor gi nga Ndeye Khady Ndiaye ne yaa ngi ñëw Sweet Beauté, ba ngay dem tàgguwoo Anna Diamanka, tàgguwoo sa ñaari jabar, tàgguwoo moomoo sa garde ko, tàgguwoo kenn, yow kese yaa dem. Ndeye Khady Ndiaye moo ne jour julli nga fa ñëw, heure bi nit ñëpp di baalante ak nga dem Sweet Beauté di wut ku lay maase, sa ñaari soxna nekk sa biir kër. Nettali ko. Comme yow lépp ngay wax kay, Ousmane Sonko amoo bàmmeelu biir, lépp ngay wax. Lu tax yow nga mën a nettali sa diggante ak Diomaye Faye, nettali ba Cap Manuel, nga bëgg a bàyyi Sweet Beauté te doo ko nettali? Nettali ñu Sweet Beauté, ñun bëgg nañu xam Sweet Beauté lan mooy la réel dëgg, parce que yow lu ne ngay wax, nettali ñu rek Sweet Beauté. Adji Sarr nettali na, Ndeye Khady Ndiaye nettali na, nee na daa nga fa ñëw jour Tabaski nga fa ñëw. Adji Sarr wax na lu ne def nga ko. Léegi loolu Adji Sarr wax yëpp kay nettali ñu ko. Comme yow yaay nettali leen, nettali ka konu Sénégal, lépp lu am ci réew mi di nga ko nettali, di nga ko nettali, amoo benn bàmmeelu biir. Nettali sa génnal nga def live nga nettali Sweet Beauté nan la demee, sénégalais yi am lu leen leer, ndax yow comme lépp nga bëgg mu leer, na Sweet Beauté leer.
Ok, mais ok, si wàllu secret yooyu, est-ce que tamit le président Diomaye wartu jël ay dispositions?
Léegi nag
Parce que est-ce que nguur wala ab président war na di commune? Quand j'arrive, quand il dit à Ousmane Sonko que génnal nga wax ne man maa ñun ñoo waxtaanee dàq bi, est-ce que loolu tamit Diomaye war na dugg ci yooyu?
Man Xam nga Diomaye, man benn rek laa koy demee. Diomaye dafa sàmm ngorom digganteem ak Ousmane Sonko.
Daf ko sàmm.
Diomaye tuddee na ko doom ba doom ji nekk doom ju mag. Diomaye jël Ousmane Sonko tuddee ko amaat doom ci biir pouvoir. Tuddee ko yaayu Ousmane Sonko. Di dem Casamance, Ousmane Sonko bañ a dem, mu dem seeti yaayu Ousmane Sonko. Ne ko sama fauteuil bi da ko xool.
Ne ko yéene naa la nga nekk président de la République. Lépp luy teraanga, Diomaye Faye defal na ko Ousmane Sonko ci ak ngor. Mais koo naan duma la topp, fa ngeen jëm daa soriwul. Ousmane Sonko, il est indigne, gorewul. Gëm Ousmane Sonko daa ëpp xam-xam Idrissa Seck.
Ëpp ko xam-xam.
Ëpp ko xam-xam, mais Idrissa Seck, est-ce que Yàlla defagul na ko président de la République? Robert Sagna jaaru fi, ku ko ëpp xam-xam? Est-ce que Robert Sagna Yàlla def na ko président de la République? Moustapha Niasse jaaru fi, ndax Yàlla def na ko président? Boo doon seet Sénégalais yi ne ci biir Sénégal, ñaata ñoo ci ëpp xam-xam Ousmane Sonko, nekkoon fi ay candidat te mosuñoo nekk président de la République? Ñu ko ëpp xam-xam, ëpp ko jàng, ëpp ko personnalité, ëpp ko dayo, ëpp ko dignité. Parce que amul kenn koo fi mës a lim ñooy la ci plan de carrière politique am ñàkk na fayda ba bàyyi ñaari jabaram cité kër góor gi, dem sooy bët di bësuñ diggam ba xale bu ndaw di ko. Ñooñu mosoo cee gis kuñ ci daan fii ci penc mi ci wax lu dëgg. Kon booy tànn ñi gën a crédible ci Sénégal, doo ci boole Ousmane Sonko.
Bokku ci.
Ñooñu fi jaaroon nag te crédible, kenn Yàlla dogalu ci mu war a nekk président de la République, ndax Yàlla mooy sàmm kii nekk président de la République. Ousmane Sonko nag dafa mel ne dafa dem ba ci Yàlla aras. Yàlla signé ak moom contrat ne ko Ousmane Sonko fokk da ngay nekk président de la République. Idrissa amoon na fi jamono, taxul mu nekk président de la République. Robert Sagna amoon na fi jamono, taxul mu nekk président de la République. Djibo Ka amoon na fi jamono, taxul mu nekk président de la République. Amul ku fi jaaroon. Macky Sall bi mu ñëw en 2011 bay nekk président de la République, bokkul woon sax ci booba. Yaakaar nañu Moustapha Niasse wala socialiste yi wala keneen ñooy jiitu Moustapha wala Idrissa Seck. Yàlla ne Macky Sall mooy nekk président de la République. Yàlla xëyaat nañu Diomaye Faye moo nekk président. 2029 ki nekk président, Yàlla moo ñu koy tànnal. Mais yépp Yàlla weesuwul nga taxaw ne yow force da ngay nekk président 2029. Yow nga fal Diomaye Faye, yàq nguuram pendant 2 ans. Lépp lu échec ci Diomaye Faye fii ba 2029, principal responsable mooy Ousmane Sonko mu fi déclaré dette cachée bu daw du ci, boo xam ne daw du ci dëgg. Lépp lu échec léegi nag, moom dugg na ci nguur gi, yàq ko ba pare. Diomaye Faye dafa bëgg limiter les dégâts. Mu dem wuti deux gouvernement technocrate. Diomaye ne wu fi di wut deuxième mandat, ne wu fi di wut dara, gouvernement technocrate la installé. Uti ay borom xam-xam pour ñu jàppale ko, pour ñu redresser. Man fenn rek laa d'accord ak moom. Ñëwoon naa fii ci yow, ne ko na jël Madani Kane, yóbbu ko ci économie ak finance, ci benn filière, mu dimbali ñu ci redressement bi ñu war a def ci biir réew mi pour situation économique Sénégal am ba Sénégalais yi dund jàmm ci biir.
Dëgg la.
Loolu moom suggestion la boo xam ne joxoon naa ko, parce que nit la koo xam ne Sénégalais yëpp xam nañ ne Madani borom xam-xam la, te borom xam-xam goo ko Yàlla dénk war na cee mën a servir suñu réew di Sénégal. Ndax man du man affaire yi Madani du ma ko jàppee, ma ko affaire partisan, bokkuñu parti, dund la di parti, man ma bokk Alliance pour la République.
Mais Xam-xam bi ne ci moom.
Commune bi mu bokk nekk Farba Ngom dëkk fa, di sama leader politique, di sama lépp, di sama grand frère, di sama lépp. Mais man Yàlla moo ma bindee doomu aadama, lu ko Yàlla mën a may nangul naa ko ko. Ndax man ab taalibe Serigne Touba laa, coxor dafa nekkul sama biir. Nit mooy iñaan. Yàlla may doomi aadama. Cheikh Tidiane, nga bañ a nangul li Yàlla may doomi aadama boobu. Madani Kane bu doon séeréer la, wala mu doon joolaa, wala mu nekk ab sud africain, wala mu nekk keneen.
Te am xam-xam.
Doon borom xam-xam boo xam ne pays àdduna bi yëpp ñu ngi koy consulter ci xam-xamam. Dinaa ko wax, waxuma la ak nag Yàlla dimbali ko mu doon doomi Sénégal ba pare dëkkaat Agnam gi nga xam ne foofu lañ dëkk, di économiste bu am xam-xam boo xam ne dëkk yëpp. Képp kuy seetaan pasam bi, di xool ay déplacement, xam nga ne Afrique yëpp a ngi utiliser Madani Kane ci xam-xamam. Kon jàpp naa ne bu doon Diomaye Faye.
Et puis wane na ko démb, def na émission bu extraordinaire.
Bu extraordinaire, parce que li mu waxoon ci Ousmane Sonko ci politique tamit ak Diomaye, li mu waxoon yëpp histoire indiwaat na ko quoi. Man indiwaat na ko.
Jërëjëf, merci beaucoup.
loolu mënuñu ñàkk ba, mais démb daal, Cheikh Tidiane, maa ngi ñaan waa Alliance pour la République, di ko ñaan chroniqueurs yi, di ko ñaan ñëpp ñi nga xam ñu ngi ne ci communication bi quoi.
Merci Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko mu doon xultu démb. Xultoom boobu woo ñu ko jox sax important di wax ci Ousmane Sonko. Démb ku xool Ousmane Sonko rek xam ne Ousmane Sonko dafa mel ni ko amul wërsëg quoi.
Amul wërsëg.
Yow dem nga impôt domaine di rëy làmmiñ bañ dàq la. Nga ñëw di xeex ba jot pouvoir, nekkaat ci pouvoir bi di rëy làmmiñ, di cëpp cëpp bañ dàqaat la.
Ah mais moom nee na système bi ñoo koy complot, loolu la wax démb.
Ban système moo koy complot?
Loolu la wax ah ba tey.
Système bi yebaluñ ko ci Adji Sarr, système bi waxuñu ko fenal Mame Mbaye Niang. Ousmane Sonko bu téye tànkam, téye làmmiñam, ñaar yi bu ko defee, téye tànkam, téye làmmiñam, parce que suñu nee Ousmane Sonko daf fenal Mame Mbaye Niang, diffamation mooy fen wax lu dëgg. Loolu tribunal yi ñoo ko atte ba pare daan ko ci 200 millions. Mënul ne moom daf ma toppoon diffamation, man Ablaye Ndiaye, bañ amande ma man, moom ñu topp ko diffamation, ñoom ñu ne man dama ko fenal te moom fenalul Mame Mbaye Niang. Te man bi ma ko nee da nga jaay pétrole bi mu gaz bi, ñu weddi ko. Bi ma nekkee kaso un mois lañ jaay première cargaison gazier. Ma ne première cargaison gazier, un peu de respect. Di wax l'ensemble de l'opposition du Sénégal. Diomaye Faye, may lancer appel ñi ma bokkal parti de Alliance pour la République, di ko lancer l'ensemble de l'opposition du Sénégal. Diomaye, il est là pour sauver notre nation. Man damay wax rek dëgg, parce que politique, nit ku teg ay jalons politique ak ku tegul jalon politique da nga koy xam. Ousmane Sonko yàq na réew mi ak waa Pastef. Diomaye Faye doon sénégalais, dem ba ci biir état bi jot Toutes les PV des agents de renseignement généraux de l'État. Xam ne Ousmane Sonko ak waa Pastef nekkuñu fi pour réew mi, seen bopp lañ gëm, benn nit lañ jëm. Diomaye dem jëli gouvernement technocrate.
Jërëjëf.
Teg ko pour redresser l'économie de suñu Sénégal ak jéem a dimbali pour limiter les dégâts. Léegi nag loolu bu ko defee ba pare, ñun bu ñuy débat ak moom, nañ débat ak ñi mu teg bees. Fan lañ jëm ci Sénégal ak nan la ñuy redresser économique bi ak fan la ñuy tegee waat réew mi ci yoon. Mais benn nit boo xam ne nekk na fii ci réew mi, ñu war koo génnee ci biir réew mi, freiné ko. Mooy association de malfaiteurs Pastef ak seen njiit Ousmane Sonko. Li ñu war a njëkk a def mooy Aïssata Tall Sall, maa ngi lay interpellé, ak groupe parlementaire, ak ñoom Tafsir Soy, nañ ñu dugalal projet de loi, ak ñoom Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall, projet de loi Assemblée nationale buy criminaliser détruire bien public et bien privé. Maanaam lépp lu ñu investir ci biir Sénégal, képp ku jógati di manifester, di taal, di ko yàq, nañ ko criminaliser comme ni ko Maroc criminaliser. Parce que Pastef amuñu dara lu taal ay gendarmerie, taal ay banque, taal ay Auchan, taal ay leneen, yàq alalu réew mi. Loolu mooy seen combat politique. Amuñu débat, amuñu xam-xam. Plateau bu ñu dem ñu duma leen. Ils ne sont pas crédibles dans ce pays. Lenn rek lañ dese mooy jël seen association malfaiteur boobu, laaj seen i cotisation, dajale ko ci biir réew mi. Te Diomaye Faye, normalement Ousmane Sonko warta mën a defaat li mu defoon ci réew mi, parce que Diomaye Faye xam na bu baax biir Pastef.
Mais est-ce que Diomaye ci ay doxalinam mu ngi wane ne la fi amoon dootu fi amaat tamit? Parce que est-ce que desul mu jël ay responsabilités?
Xam nga Diomaye dafa indi avocat boo xa avocat am la indi. Ousmane Sonko indi woon na avocat am, def ko ministre de l'Intérieur, indi di vice président Pastef, jox ko kii, mu indi boo maître Moussa kii.
Moussa Sarr.
Moussa Sarr.
Jox ko justice.
Man Dama ko doyloo parce que ku intègre la, mosuma ko gis muy wax n'importe quoi. Nekk na avocat Diomaye, mais jàppoon na ne ñu ngi doon jàpp ay nit ci article 80, article 254, nañ ko éliminer. Liberté expression am ci biir réew mi, loolu mu waxoon mën naa ñëw intégré ko, parce que loolu intérêt sénégalais yëpp la. Man nag d'accord ma ñu ne liberté expression am na rek, nit taxaw di saaga président de la République. Man moom loolu d'accord moom. Man moom wax dëgg Yàlla, Diomaye mooy président tey, suba keneen mën naa nekk président, suba sama doom wala doomi keneen mën naa nekk président. Insulter les institutions de notre pays, man d'accord ma ko. Saaga président de la République, saaga xalifa généraux ak loolu, man wax dëgg Yàlla d'accord ma ko. Suñu amee loi bu koy protéger. Man ñi naan nañ dindi article 80, article 52, dañoo am droit respecter président Diomaye Faye. Du moom la ñuy respecter en personne, mais dañuy respecter président Diomaye Faye en tant que président de la République. Mënu ma woon di prôner nañu respecter président Macky Sall ba pare ma ne du ñu respecter Diomaye Faye. Loolu cohérent wul quoi. Mënoon ne nañu respecter yow sa président, président Macky Sall, ba pare ne yow Diomaye Faye institution bu ñu ko respecté.
Jërëjëf.
Loolu dama d'accord. Am na ñuy prôné nañ dindi article, mais na mënoon nañoo d'accord ñu dindi ko, mais ñu tegaat beneen daan. Ma ndax nit amul droit di saaga président de la République. Du yoon.
Droit bi surtout.
Yow président de la République bu tegee ay actes politiques, répondre ko c'est des actes politiques. Bu gouvernement am tegee des actes politiques, répondre ko des actes politiques. Mais insulter ak saaga un institution comme président de la République, loolu Kenn waru ko rafetlu.
Waruñ ko def.
Ñi toog nag am xol bu bon ak soxor ci waa Pastef, man bañu ma waa Pastef, aw ma ak ñoom affaire u man bañu ma Ousmane Sonko, bañu ma Diomaye Faye. Damay wax ne li nit ñi bëgg a dugal ci politique gu Sénégal, bu bëgg démb ñu naan am na ko jam nit fële Parcelles Assainies ba pare génne drapeau Ousmane Sonko, naan Pastef la bokk, ñu bëgg a indi lool ci en ci biir réew mi. Man dama koy gis ci biir réew mi. Maanaam nit dem ba demoon ba yow nga bokk Pastef, nga bokk APR. Man demoon naa ba am sama mbokk yoo xam ne amoon na dagg sama diggante ñoom, dagg na. Maanaam man APR laa bokk. Tax boo ñoo xam ne sama mbokk Pastef lañ, téléphone sax déggante tuñ ko woon.
Ndax loolu.
Ndax rek da lañ bokk. Te man dama leen jàppale woon ci seen bokk Pastef. Muy Cheikh Ndiaye, sama doom baay la, su ñaari papa yi, sama papa yaayam ak sama yaay, seen papa yi ñoo bokk ndey ak baay, mu ngi Espagne, ak ñoom Moussa Nogolo, sama xaritu benn bakkan. Ñoom Talla Kuna, samay xarit lañ, maak ñoom ñoo bokk cosaan, may samay moromandoo ak ñoom. Mais ñoom Pastef lañ bokk, te pourtant ñoo bokk deret, man ak ñoom Touba lañ dëkk. Mais néew ma am na benn moment boo xam ne loolu amoon na séparation sama diggante ak ñoom, mais dem nañ ba delloo si seen xel. Xam ne loolu Cheikh ba ki dem rek bi situation politique yi doy waar, man la woo di ma laaj: "Grand, man de du ma politicien, damaa bëgg Ousmane Sonko rek. Waaye situation yi am ci réew mi nii, loo ci xam?" Ma rendre compte ko fidèlement.
Surtout.
Parce que man yooyu du ma ko dugal ci politique. Ak bokk ak deret, kenn waru ko dugal ci politique. Te Ousmane Sonko installé woon na ci xolu sénégalais yi ak waa Pastef ne yow boo bokkul ak nit politique rek, yow da ngaa war a am en sa diggante ak moom, ba mbañeel am fa, parce que dama bëgg Ousmane Sonko. Kon Ablaye Ndiaye bu bëggee Macky Sall wala muy ànd ak Farba Ngom, man mi nga xam ne Ousmane Sonko laa bokk te bokk ak moom deret, man damaa war a bañ Ablaye Ndiaye parce que Ablaye Ndiaye bëggul Ousmane Sonko. Loolu du baaxul ci réew. Loolu nag sénégalais yi ñoo war a xeex parti Pastef, xam ne parti Pastef baaxul ci réewum Sénégal.
Baaxu fi.
Ndax non, lépp ku installé en bu toll noonu ci diggante ay nit yu bokk ndey ak baay, ay doomi baay, ay mbokk yu am deret, Pastef installé ci en bu toll noonu, loolu kooku baaxul ci réew, parce que vie sociale bi ñuy dund ci biir réew mi, benn parti politique bu ko bëggee yàq, parti politique boobu sénégalais yépp dañu war a jóg xeex ko.
Te Ousmane Sonko, balaa muy xam ne amatul benn crédibilité. Am na seen waajooju nekkoon ancien inspecteur des impôts bi, am na lu ma waxoon diggante ma kilifa diine yi. Bi mu nekkee ci biir pouvoir bi, am na lu ñu xam, wax ji eggagut. Bu yaakaaree ne mën na samawaat la pagaay ci dëkk bi rek, du ko fi amee. Di wax ne Diomaye Faye ak ministre de l'Intérieur Mamadou Makhtar Cissé, ministre des Forces armées, moom mbokkum Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko sax nee na commencé na ko xas démb, te mbokkam la, xaritam la. Dafa ñoom dañoo soit loolu dinañ ci ñëw, mais te Ousmane Sonko amul xarit, amul dendandoo.
Ñëpp lay xas.
Képp koo xam ne li mu bëgg bëggoo ko, maanaam jébbuloo ci moom comme taalibe Ousmane Sonko, bul yaakaar ne mukk mën naa wàññeeku suba xas la. El Malick Ndiaye mii ko defal teraanga, suba bu ko Diomaye Faye nommé, bu xëyoon tey Diomaye woo ko nommé ko un directeur général, Ousmane Sonko xas ko.
Dal ci kaw.
Loolu nag damay natt, yabuma la nag, waaye sama doomu baay bi ne ci plateau fi, Aji Ndiaye, ku ko xool ci dignité am ak ngoram.
Xool.
Xool jëf ji El Malick Ndiaye def, xool jëf ji Ablaye Ndiaye def digganteem ak Farba Ngom. Xool jëf ji Abdou Lahad Ndiaye def, doon doomi Louga, dem Assemblée nationale jàppanteeg député Pastef fii ci ñàkk jom ak ñàkk respecté war may réew mi. Tey ñooñu boo leen xoolee da ngay xam ne ay digne góor lañ. Gis nga ngor fa mu nekkoon démb. Cheikh Tidiane ba léegi Ngor a nga fa.
Ma nga fa ba tey. Dëgg la.
Gis na dignité. Nit du ko du ko du ko du doo ko for ci mbedd mi. Gis nga ngor, dañ koy judduwaale nampaale ko. Man ngor, dama ne nit da koy judduwaale nampaale ko. El Malick Ndiaye li mu def tey, malgré violé na loi Assemblée nationale, li mu def teg ko fen, mais am wan na ngor Ousmane Sonko quoi. Ousmane Sonko nag daa war a jàng ci ngor gi ko El Malick Ndiaye wan ak ngor gi ko Diomaye Faye wan. Wane ne moom du gor te amul ngor.
Mais Pastef dañ jàpp ne jixaat nafs la def.
Non, am El Malick. Man je suis fier, ah. Je suis fier bi ma gisee mu def loolu. Du fier ci acte bi mu def, mais en tant que doomu Njaayeen, wane ngor.
Ah, ngor la wane foofu.
Non, jël ko jox ko Ousmane Sonko pour protéger ko. Man dama jàpp ne am na acte bu mu def boo xam ne bu doon intérêt tax mu di ko def.
Mais defu ko ngir réew mi.
Def ko, mais.
Pour parti.
Benn pour parti la ko def. Mais benn côté bi may ñaawloo mooy war na jiital ci boppam la nation du Sénégal.
Avant tout.
Avant tout d'abord. Mais la nation du Sénégal avant tout d'abord.
Surtout.
Parce que Abdou Lahad Ndiaye, waa Pastef ñu ngi koy attaqué, mais Abdou Lahad Ndiaye a choisi la nation que Pastef. Man Abdou Lahad Ndiaye a choisi la nation à Pastef. El Malick nag, benn côté bi négatif mooy un sëtu Sada Ndiadiane Ndiaye boo xam ne yow ki nga teg fi ci sa kanam, buñ la boo xoolee sa histoire maam yow El Malick Ndiaye, xool Sada Ndiadiane Ndiaye, xool Ndiaye yëpp fi ñu bokk, yow ki nga teg guide ci sa bopp ba mu doon comme guide religieux en tant que sëtu Sada Ndiadiane Ndiaye, buñ toppee histoire Sénégal, ay maamam ñu tegale ko say maam, amul benn maam bu am njàmbaar gi say maam am. Ñaareel ba, El Malick, yow ki nga teg guide mooy leader politique bi gën a ñàkk fayda ci histoire Sénégal. Moom kese moo am histoire Sénégal. Sooyit boti ak waxal Mame Mbaye Niang, maanaam ñàkk a téye tànkam ba dugg fu góor dul dugg, ak ñàkk a téye làmmiñam ba waxal as góor dul dëgg. Yow sa crédibilité ak sa dignité, Malick Ndiaye, man permettre wu la nga continuer di politique ak Ousmane Sonko, parce que jaay war nga ko ngor. Ne doomi gor nan lay mel. Moom gorewul ci Jomaay. Gore nanguwul dogalu Yàlla ci kaw Jomaay.
Dëgg la.
Mais yow nangu nga dogalu Yàlla ci kaw Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko nangu dogalu Yàlla googu ngeen nangu ci moom. Moom nanguwul dogalu Yàlla ci kaw, ci seen kaw yéen.
Kay ku dul joxe cër doo am cër.
Ku dul joxe cër doo am cër. Ousmane Sonko, àjjana sax boo leen ko jëloon di ko fa dugal, boo moytul Yàlla dina ko dàq ci àjjana. Man Ousmane Sonko bu demee àjjana rek, Ousmane Sonko bu demee àjjana toog fa rek, nekk àjjana rek, toog fa nii rek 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 rek, te limogé wuñ ko àjjana, man dina ma jaaxal. Ousmane Sonko, damaa yaakaar ne nit ñi dañ ne ku jaamu Yàlla ba dem àjjana moom dootoo demaat feneen fu bon.
Limogé arjana.
Mais yaakaar naa ne Ousmane Sonko bis bu demee yomal xayaam ñu limogé ko.
Limogé mel na.
Na Ousmane Sonko, même bu fekkonte ne nit ñi tuubal nañ ko, ñaanal ko yépp ba mu dem àjjana, gëm naa ne Ousmane Sonko bu àjjana yàggee Yàlla limogé ko. Ndax moom Ousmane Sonko, est-ce que du dem yomal xayaam sax di ñu yóbbu ko àjjana, muy diir mbagg Yàlla?
Ah, loolu de ëpp na.
Naan ko waaye yow xam nga ne sa poste bi man maay jiital Pastef. Bu ma génnee wax moom, yaakaar nañ fii ne àjjana sax bu fa demoon, buñ toogee Ousmane Sonko day toog feneen, ñëpp buñ jaamoo Yàlla ba àjjana, Ousmane Sonko day toog feneen, patriote di ñëw, Ousmane Sonko di fëgg dënn ci kaw di dem noonu.
Maa topp ci
Moom dafa moom boppam la gëm, gëmul kenn.
Le gros dos.
Gis nga nag, soo gëmee sa bopp ba mu ëpp, da ngay dem ba Sénégalais yi jàppale un fou.
Merci beaucoup.
Moo tax masse intellectuelle sénégalais bi ñu ngi ci commencé di yeew. Ñu bëri ñu ngi ci commencé di yeewu ci biir réew mi. Mais dama ne leen commission de lutte, man woo naa l'ensemble de l'opposition bi, Waxtaan ak ñoom. Ci nañu am nañ programme bu am le 16, le 20 juillet bi, avec la cellule de résistance populaire, terrain CFA Pikine. Xam naa le coordinateur Aliou Serigne Ndiaye bu ñu bisee ak la commission daañu ci waxtaan nan lañ koy vulgariser ba mu sotti. Mais man d'accord naa l'ensemble de l'opposition ñu continuer def ay marches pacifiques pour ëllëg bi nga xam ne Ousmane Sonko nekkul député ba pare dem nekk ji ko président assemblée nationale.
Ci la ñuy ñëw. Jërëjëf, merci beaucoup Ablaye Ndiaye, nekk koo xamante ne ràññee ngeen ko ci kër gi, moom la ñuy daal di dal. Dañu ñëw ci wàllu boobu.